Ngi lay siyaar bu baax te di leen ñaanal suñu borom guddal sa fan te wéral la. Di siyaare sarak yi, di leen ñaanal Yàlla suñu borom mi nga xam ne mooy maye fan wu gudd ak wér. Yàlla ngeen gudd fan lool ba yéene yi nga xam ne ñun taalibe yi am nañ ko, suñu borom jàppandal te ngeen fekk lépp. Ñu ngi leen di ñaanal di ko tubbi suñu xol. Kàddu yi nag sëñ Mor moom sëñ Omar moo ko yónni ci man. Nee na ginnaaw mi ngi ginnaaw ba mu sante Yàlla, nee na mi ngi sant sëñ Omar Diop bu baax, ndax lépp moom la. Mi ngi dolleeg jaayanteem ci jëmmi Cheikh Omar Diop moom sëñ Maxtaar. Nee na daa jàkkaaroog sëñ Cheikh Omar Diop moom sëñ Maxtaar ne ko jaay naa ni jaay geeg lépp jënd ko taalibe, yaay sama lépp. Waaye nee na mi ngi feddili taalibeem ak léppam ci sa jëmm ji yow sëriñ bi. Nee na kër gi bëgg fi dara lu dul doon ab jaamu sëñ Omar Diop rek la fi bëgg doon. Bëgg fee nekk dara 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 lu dul taalibeeb sëñ Omar Diop. Nee na lii ngeen gis nii lépp yéenem ëpp na lii ci sëñ Omar Diop, yéenem ëpp na lii ci kër sëñ Maxtaar, kër sëñ Basiiru ak kër sëñ Saliou, kër sëñ Modou Ablaye, sëñ Modou Habib. Nee na mi ngi sant bu baax a baax sëñ Touba mi ko boole ak yéen. Nee na mi ngi sant sëñ Touba mi ko boole ak Cheikh Omar Diop. Nee na lépp nag mi ngi koy jaay jënde ko ak taalibe te xam ne yéene léppam du dara. Nee na du dara ba sëñ Touba nii la ma ko wax, nee na du dara lu dul taalibe Cheikh Omar moom sëñ Maxtaar. Nee na yéene gii mu am amoon ci sëñ Maxtaar di ko jëfal lii, Cheikh Omar mii wuutu sëñ Maxtaar, nee na yéene ju ëpp jëm amoon ci sëñ Maxtaar moom la am ci Cheikh Omar mii. Nee na nag mi ngi jaayanteeg sëñ Touba di jaayanteeg Cheikh Omar Diop ci sa jëmm ji yow sëñ Cheikh Abdou Fall. Nee na mi ngi lay ñaanal suñu borom guddal sa fan te wéral la te yàggal la fi. Lii lépp sag baax ak sag yaatu ak sag laabiir moo waral lii lépp am, ndax mag ñi ñoo la fi teg. Ñu ngi lay ñaanal suñu borom guddal sa fan te wéral la. Ñaan Yàlla ci barkeb Seexul Xaddim, Yàlla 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 guddal fan wi.
Mu teg ko ci sa loxo. Waaw, moom moo fi nekk ci Cheikh Omar.
Ok, kon nag loolu la Mor moom sëñ Omar mi waxoon ne li mu waxoon ëpp na lii, waaye nee na moom kàddoom ak léppam sëñ Xaadim moo ko yor. Waaye nee na mi ngi sant bu baax njabootu sëñ Basiiru gi nga xam ne ñoo fi nekk, sëñ Ngumbu. Sëñ Mor nee na mi ngi lay sant bu baax di la gërëm. Nee na léppam nga. Nee na mi ngi jaayanteeg yéen. Nee na mi ngi jaayanteeg yéen bu baax ngi jëmmi sëñ Omar. Nee na na ngeen ko nangul ak taalibeem te xam ne ak taalibe rek la bëgg a doon ci kër sëriñam. Di sant bu baax Baye Xaali moom sëñ Maxtaar mi Cees la jógee indi fi addee ju baree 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 bari. Sànq ñi la sëgg ci man na mënu maa wax, waaye mboolem ñun ñi nga xam ne ñun ñoo jógee Cees te gëm sëñ Omar te jëmmi sëñ Maxtaar gi rek moo tax ñu def lii ñu def. Nee na sëñ bi nga ñaanal leen ay gone lan, suñu borom guddal seeni fan te wéral leen. Lépp loo xam ne indi nañ ko fi suñu borom defal leen ci tawfeex ba bu déwénee mu yokk. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Sëriñ bi, njabootu sëriñ Omar Diop gépp ñu ngi fii teew ngir joxe seenub liggéey. Sëriñ bi, jataay bi yàgg na te bëgguñu mu gën a yàgg, ba tax na lii ñuy wax dañ koy wax ci turu mbooleem koo xam ne tàbbal na addiyam ci liggéey bi sëriñ Omar bi. Ñu tàmbulee ko ci kër sëriñ Basiiru, nga xam ne sëriñ Aada Seex moom joxe na fi giléem ak wu nag, waaye xalifa di doomam it joxe na fi aw nag. Kër sëñ Modou Habib, sëñ Baye Seex ma fa nekk, sëriñ Assane jëwriñam jëndal na ko aw nag. Kër sëriñ Saliou, sëriñ Ngumbu ma fa nekk joxe na fi aw nag. Sëriñ Xaadim Caam may taalibeem moo ko jox. Kër sëriñ Maxtaar, sëriñ Mor Diagne mii di lépp ci kër gi joxe na fi aw giléem aku nag. Waaye ci ndimbalal sëñ Omar ak ànd bu rafet ba nga xam ne mag ñi daanañ ko ànde, sëriñ Ishaq mi nga xam ne sëtub sëriñ Touba la, moom itam digganteem ak sëriñ Maxtaar tax na mu feddaliwaat wëllëre woowu ci njaboot gi, tax na mu yónnee fi aw nag ne nañ ko barkeeloo te teg ko ci loxoy sëriñ Omar mi nga xam ne moo fi nekkal sëñ Maxtaar, Waaye teg ko ci loxoy Serigne Cheikh Abdou mi nga xam ne moom la ñuy xoolee bëtub Cheikh Mamadou Bassir. Sëriñ bi kon addiye yooyee yëpp jébbal nañ la ko ngir jëmmi Serigne Touba, jébbal nañ la ko ngir jëmmi Serigne Omar, waaye jébbal nañ la ko ngir jëmmi Serigne Bassirou. Yaa fi Serigne Bassirou, yaa fi Serigne Modou Habib, yaa fi Serigne Saliou, yaa fi Serigne Makhtar. Te wallaahi al azim, wax joojee waxuñu ko rek mu yem ci sunuy làmmiñ, lu ñu gëm la ci sunuy xol te lu ñu gëm la ci sunuy poos. Ba tax na màggalu Sëriñ Omar gii, lépp loo xam ne Sëriñ Omar buñ ko ko defalee mu bég, fas nañ ko ko yéene defal, te taalibe yi yëpp am nañ xolub defal ko loolu. Sëriñ bi tam ci mbégam ak mbaaxam tax na mu xam ne kër Sëriñ Basiiru yokku na yokk gu wér a wér, te Sëriñ Omar waxoon ne Sëriñ Basiiru de jenn doole rek la am, te yéenewu ko kenn ku dul man Omar. Sëriñ Touba seede woon ne Omar day sëñ Omar moo seede woon ne doole de Sëñ Touba rek ko am, te jox na ma ko man Omar ba ma doyal ci sëkk. Waaye doole joojee de, wallaay la asim, Sëñ Omar sédd na ci Sëñ Basiiru bam mate ko sëkk. Loolee tax na nag yitte ji ak xalaat yi lu muy rafet rafet, ñëw nañ fekk la fi nga gën noo rafet xalaat fuuf. Ba tax na nga wax ne addiye ji de ni mu yokkee, dama bëgg nii mu yokkee ba kër Sëñ Basiiru yëg ko, noonu laa bëgg njabootu Sëñ Omar Diop gépp xam ne yokku na. Ba tax na la ca ëpp ca addiye ja, nan ma ko jëlal tegal ma ko ci loxoy Sëñ Malick mi fi nekkal Sëñ Omar. Loolu la sëriñ bi joxe ndigal, nga xam ne buñ jógee fii ña nga war a dem Sëñ Malick jébbal ko addiye ji nga xam ne Sëriñ Cheikh Abdou mi fi nekk nekkal fi Sëriñ Basiiru mooy yëkkati addiye jooju ci turu njabootu Sëñ Basiiru Diop gépp, teg ko ci loxoy Malick, te bu ko tegee ci sol loxoy Sëñ Malick, teg na ko ci loxoy Sëñ Omar. Kon mi ngi leen di ñaanal, di leen xamal ne addiye jii de wérantewul ne Sëriñ Omar nangu na ko, te Sëñ Omar ngeen di liggéeyal, te Sëñ Omar de waxoon na doole de Sëriñ Tuubaa mi ko am jox na ma ko ba mat sëkk, te ëllëg yowmal xiyaam du ma xaar ñu fay àgg, bala ñu maa xam na sama taalibe faatu ba ne ko jay ci bàmmeel, du ma tëdd mukk te xaw ma lim ci lu mu nekk. Kon sëriñ bi, addiye yooyu yëpp jébbal nañ la ko, di la ñaanal suñu borom yàggal la fi te wéral la, ñu yàgg indi addiye yooyu, yàgg la fee fekk di la ko jébbal, te lépp nga nangul na ko, defal na ko ci mbégte mi nga xam ne Sëñ Omar amoon na ko ba lamb xolam dëju ci dara lu dul ne ñëw leen santale ma Yàlla ci xéewal yi ma Sëriñ Tuubaa sun borom defal, jaarale ko ci Sëriñ Tuubaa. Kon ñoo ngi ñaan mboolem ku fi tabbal sa addiya, xéewal yooyee Yàlla bu la ci dara ump. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahumma ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Cheikh Abdoulaye Diop ibnu Cheikh Mahamadou Bachir mooy jotal ab nuyoo ci mboolem taalibe yëpp, képp ku dégg suñu kàddu, muy yu góor yi ak yu jigéen yi, yi ne ci biir réew mi ak yi ci bitim réew. Di leen xamal ne li nga xamante bi bëggoon na koo leeral, bëggoon na koo jotal ci ay kàddu lépp, Sëñ Xaadim moom Sëñ Saliou Diop mii wax na ko. Kon nag jërul ñu koy baamtuwaat. La ca desit mooy yéen mboolem taalibe yi dégg kàddu yi te joxe woon seen i addiye, seen i jëwriñ ak yéen jëwriñ yëpp, kenn ku ci nekk ngeen fab seen i addiye yuti ko sëñ bi moom Sëñ Saliou mii nee na jot na ci na mu war a gën a rafete, te Sëñ Tuubaa ak Cheikh Omar képp tax. Li ci des nag kon léegi mbir noonu la demee, addiye yi ci boppam lim ci bëgg mooy nañ fab benn gileem gi ñu yutali ko Sëñ Malick, te fas ci mboolem taalibe yi ñu dégg suñu kàddu yi ci biir réew mi ak bitim réew. Yàlla saabram Yàlla ak ñàkk jóg fi, ak ràgg jóg fi, dégg nga maanaam ak dee gëj fi lool, te Yàlla suñu borom jàppandil taalibe yi ndigal ba ndigal lu ñëwati at mu ñëwati lii ñu def, ñu def lu ko ëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Amiin.
Amiin, amiin, nangu leen ñaan. Fan bu gudd ak wér, tawfeex ak taysiir, ñu teew ko ñu ngeen sédd, kenn bañ a faat. Xéwal yokk, yëg yokk.